Maxar yëpp la ci pétrole, du ko ci aay, du ci xarañ.
Maanaam suñ la déggee.
Ne ko bu ko jox.
Nekkul kiiwam, nu mu tuddati?
Voilà.
Domaine am.
Domaine am, non, domaine am la sax, mais amul dayo bi maanaam. Cuuj la ci.
Ok, maîtrise.
Maanaam senior la ci, maanaam cuuj la ci, maanaam cadet la ci. Boo bëggee dégg. Waa kon Macky Sall bu jëlee maanaam IGE, nee nañ ko bu ko joxe, moom mu dem jox ko Frank Timis, def li ñuy wax haute trahison doublé de délit initié. Yaa ngi may dégg? Loolu kon bu fekkee ne jox nañ ko Frank Timis, Frank Timis, Aliou Sall teg Petrotim Sénégal, mu jël 90 % yi logé ko fa, kooku di jaay. Bu Aliou Sall laalu per boo waxee foofu Frank Timis dara, da nga koo tooñ. Aliou Sall mii kii magama ko gën a xam pétrole, ay tappale la. Kon loolu foofu laa doon ñëwee. Comme Clédor wax na loolu, te man Clédor nag, résultat Clédor mooy saa wolof boo gis mu toog. Parce que non, lu ma xam ci wàll wi mooma te fekk koo xam ne wolof la jàng, nga koy expliquer ci làkkam ba mu dégg ko. Daaray wolof yi ñu mën a am tey war ci buñ ciy bind téere di tuxalaat it, mën a dem ba tuxal ko ku mel ni c'est Saliou Fall xalam tey. Loolu dama koy sante Clédor Sène. Ma ñëw continuer ci li nga wax, ñëw ci li nga xam ne moom la njiitu réew mi, président Diomaye dem.
D'accord.
Président Diomaye, waa Gavi ak Union africaine ñoo ko invité ca France, maam conférence bu ñuy def ci wàll woowu ñu teg ko. Waaye bu fa jógee dana accordeel interview wala waxtaan, dana ko may président France. Président France Muy Macron.
muy Emmanuel Macron.
Français boobu benn le français Emmanuel Macron.
Mais ça la mooy seen problème ak Emmanuel.
Waaye déet, le français.
Emmanuel Macron lay wuyu ji, moo koy teeru, moo koy dalal, ñu signé ji.
Malalee.
Noté li ma la wax.
Malal.
Xam nga boo jëlee engagement da ngay non lay la ñu ut rek, mais gis nga, non, boo waxee dara ba France taxaw ba dem France jot, da ngay ut loo layee.
Malal waa d'accord.
Boo fi doon ay Africain ñoo invité président Macron France. Africain dafa mën a invité président ak président Sénégal France.
D'antenne waaye bu leen yàq.
Ban organisation boobu moom ci monde bi?
Allez-y ça.
France lay demal. Il va signer des accords.
S'il vous plaît, avec la ba booy wax bu la saa répliquer rek.
Non, man loolu du ma ko def.
Non, tu m'as incité tout à l'heure, loolu dérangé wu ma.
Man mbaam bu ma weqee du ma fay.
S'il vous plaît, encore une fois.
Mbaam bu la weqee nga weq ko, da ngay mel ni moom.
Xam nga posé naa la question, yow wax nga sa xalaat si Diomaye bu demee, bàyyi ko moom mu wax xalaatam, yow tamit nag, ah, allez-y ça.
Voilà, loolu noonu la demee. Xam nga dem France tey seeti président France, problème nekku ci. Que dem seeti président Amérique wala dem seeti président africain, problème nekku ci.
Ok.
Mais lu ma
Da ngeen ne président Sénégal préfet France la, te fi président Macky Sall toogoon fay Diomaye fa toog di fa dem comme ni président Macky Sall demee. C'est ça la vérité. Mënoon leen ne ay préfet ngeen, il faut nga nangu loolu. Préfet buy wuy ji président gouverneur am la. C'est ça la vérité.
Sa temps d'antenne yaa ngi koy wàññi, allez-y ça.
Bon, xam nga tey bu dee président de la République sénégalais dafa dem doon dem seeti président France, est-ce que France moo ne ko kaay wuy si ma wala nangam bañ naan dafa dem wuy ji? Xam nga loolu amu ci. Beneen bi mooy dafa am lu muy doxi France. Nañu xool ndax Macron lay wuy ji wala ndax loolu lay doxee ak lu ci mën a am mooy la cay tukki ak ni ñu France di jàppe après. France de xam naa ne du taxaw di woote naan ñu dem fenn nu mu tudd de La Haye wala ñu dem Nations Unies wala mu naan Macky naan ko foo toll di ko tutoyer di ko def noonu kii nu mu tudd Diomaye fukki xelam ak juróom xalaatu ko. Xam nga ñun bu ñu amee nit lu fi mas a am muy nit ki laata muy dem di dem France, wër na neuf pays ci pays africains yi wax ak ñoom. Te loolu dafa am ci lu ñuy yóbbu. Mooy dañu waxoon tey li ñuy wax CEDEAO dafa demoon ba tasaaroo. Am ay dëkk yoo xam ne dañ ne dafa coup d'état, ñu ne dañuy jël ay sanctions ci ñoom. Daan yooyu ñu jël doon ko teg ci kawam réew mu mel ni Mali. Sénégal su bëggee tëjal Mali ay buntam, maanaam bunti Sénégal la tëj. Parce que lu toll ni 700 milliards lu ko ëpp nga koy am ci benn dëkk sa jëflante ak moom. Sa port bi noonu la Côte d'Ivoire amee port, noonu la ko Mauritanie amee, noonu la ko non non non, kii waa Mali amu ko, Burkina amu ko, waaye noonu la ko Mauritanie amee, noonu la ko Guinée amee.
D'accord.
Ñooñu noonu yow ñu bàyyi ñëpp ñëw topp la di jëflanteeg yow, nga am lu leen lié muy Sénégal gi. Fédération di Mali lañ doon wax ba nga doon taxaw tey ñiy wax Sénégal. Tey bu dara ñaawul woon tey fii ñun ñëpp benn bopp la ñuy doon tey, dañuy bokk ci Mali. Maanaam tey président bi fii la yeewoo Dakar, mais Mali la ñuy tudd, du ñu tudd le mot Sénégal du am tey, doo ko dégg.
Loolu noonu nga xam ne cay maam tey ba tey dama jëlee rek l'empire di Ghana, nga xam ne tey moo boole Burkina bi ngay wax. Te suñ président tey mën nga séntu ne l'empire di Ghana mën naa amaat taxawaay, parce que ñu ngi lay wax Ghana, donte ne Ghana actuel sax bokkul woon ci l'empire di Ghana. Jël seen indépendance moo tax ñu taamu turu Ghana, mais Ghana Guinée la woon, Mauritanie, Mali ak yooyu ak une partie de Sénégal. Loolu moo doon l'empire di Ghana. Tey le premier Tunkara ma sëtoo ci muy Kaya Maga Cissé. Tey su ñu amee président Diomaye boo xam ne fekk na CEDEAO, te booy wax CEDEAO tey mën nga ne l'empire di Ghana. Maanaam tey tuuti nga ciy génne rek mu nekkoon l'empire di Ghana bi nekkoon. Kon tey su ñu amee benn président boo xam ne tey mën nañu ne moo gën a doon ndaw, mais ñu fal ko démocratiquement, Sénégal yegg foo xam ne dëkk yi ñuy wax ay putschistes, coup d'état nañ, daaneel nañ président, mais kenn boo leen boole woon mboole seen ci biir mbir mi nag laa wax, waxuma ay décalé après leneen ak leneen, mais gisuñu lu ëpp fukki nit faatu ci. Te Sénégal suul na ci événement yi daanaka luy tolloog Voilà, 80 morts.
Plus de 80 morts.
Kon suñ ko amee tey, malgré loolu bi ñuy dugg ci élection, ki nga xam ne tey mooy chef parti boobu, su ko neexoon tey moom mooy nekk tey fii, maanaam mooy dem élection, kiy gagné wala ku ko dul gagné leneen la, mais mooy dem élection, parce que Macky Sall moo ko waxal boppam, nee na bu ñu ma toppoon Sonko dana bokk, Karim dana bokk. Karim a tout fait te taxul mu bokk. Sonko taxaw ne nañ respecté constitution bi, Diomaye laa joxoñ, Diomaye Sonko, Sonko Diomaye, ñu fal kooku tey démocratiquement. Mu waxoon ne dañu nekkoon ci diggante Makka Fathu, comme Makka, Médine ak Hudaybiya. Moment bii may def vidéo yi wala nangam, maa ngi woon Hudaybiya. Hudaybiya jooju moo ñu jural lii ba tax bi nga xamee ne président Diomaye bi mu ne bëreet, dañ ne woon président parti Pastef Sonko mooy dem ci putschistes yi, comme ni ñu koy tuddee, maanaam les états du Sahel moo ciy dem en tant que chef de parti. Voilà, les pays du Sahel moo ciy dem en tant que chef de parti. Waaye président Diomaye Faye mooy dem ci ñi mu seqal CEDEAO. Mu dem fii avant boobu mu dem ci Guinée, mu dem fii kii nu mu tuddati, Mauritanie, teg ci Guinée Bissau, ñu ne déeta waaye mu dem Gambie, dem Côte d'Ivoire. Ni mu demee Côte d'Ivoire, tàmbali dem Ghana ak Nigéria. Ñooñu tey ñoo ko wax ne ko lii de yaa ci mën a dox. Moo tax doon yi sensé mënoon nañoo wax ne ko Sonko yaa ne woon yaay dem, lu tax bu Diomaye dem? Kon sa wax teggiku na. Mais dañuy wax sax bay maanaam xam nga dof du wàcc parce que xel mi du tey. Léegi nag foofu lu tax waxuñ ko? Parce que xam nañu léegi jaratul léegi Sonko président parti wala premier ministre di dem foofu, président Diomaye moo fa mën a dem. Suñu waxee tey ba juboo ni Afrique mën a ni Europe booloo ba mën a dem lépp ba mën a am eurobond, tey Afrique mën na koo am, pour ne pas dire Afrique yëpp, mais Afrique de l'Ouest mën na koo am, parce que bu njëkk bu France daan diglante ak yow, mën na ne la soo bañee bu mbul bañee la mbaay nangu, maanaam mën na la boo bañee Mali nangu, wala boo bañee Burkina nangu, wala boo bañee Niger nangu, wala boo bañee Côte d'Ivoire nangu. Te tey ni ñu gisee maanaam Afrique CEDEAO commencé di doxe ak jéego yi président Diomaye di def, yàlla na ko ci yàlla jàppale, may ko ci ndam. Ndamam mooy suñu ndam. Su amee tey buy taxaw tey di waxateeg Europe, day mel ni chef de l'État bu yeneen dëkk yëpp tey ay plus de 200 millions de personnes tey ñoom ñoo la mandaté. Te bu da ngay gën a mën a am doole, parce que uranium bii ci Niger suñ ko mënee jaay valeur 100 000 francs ci àdduna bi, France di ko jënde 4000 francs, gàcce la. France leer nañ ñi, Niger Burki kii nu mu tudd Niger lëndëm kuruus, gàcce la. Waaye bu ñu mënee ñëw jël Sénégal tey li fi baax yëpp ñu yóbbu, loolu gàcce la.
Non, waaye bu ñu ci de Sénégal lépp ngi dox.
Waaye bu ñu booloowee ba nga xam ne bu ñu booloowee ba nga xam ne non.
Sénégal du Nigéria. Sénégal du Libéria.
Cin du da ba day bax, gat gaay lakk moo tax muy bax.
D'accord.
Voilà, nañ ci continuer.
Nga ne?
Cin gat gaay lakk moo ko tax di bax.
Loolu yaa ko wax.
Gis nga Maanaam bauxite.
Yaa ko wax.
Xam nga Émirats arabes unis.
Sénégal
Émirats arabes unis.
Déjà yow da ngaa tardé, mais yaa ngi ñëw fii di.
Non, loolu président naa sama excuse. Sama président naa sama
Xam nga dëkk bu mel ni Émirats arabes unis, ñu mën la wax ne premier producteur en Ali, moom mu nekk fournisseur ci Maroc. Maroc fan la nekk? Afrique. Ma te moom Guinée, non, moom mooy fournisseur ci Maroc en Ali. Mais Guinée mooy fournisseur am ci bauxite. Da ngay jógee diggante Guinée ba Émirats arabes unis presque 10 000 kilomètres. Te alors que diggante Maroc ak Guinée daanaka 2000 kilomètres boo ko defee yegg. Léegi foofu lan nga fay gis? Mooy tey bu Afrique booloowee tey teg li Émirats arabes unis am tey muy ndefaraanam googu mooy usine.
Buy kii bauxite bi, danañ ko defar ba nga xam ne ñun mën nañoo ñëw nekk am ak Maroc accord ak keneen ku dul Maroc di ko jaay ali. Suñu dëkk yi, gis nga ni affaire yi ni mu seeree, weñ yi ak yooyu tey. Aluminium ngay utiliser ndax wolof nee na jëni garab, jëni dëkk la fa garaboo. Xam nga jëni dëkk la fa garaboo mooy lan?
Ñun sax dañoo dégg.
Jën mooy poto. Jën mooy poto, maanaam poto tey yi nga xam ne mooy téye kaas yi. Léegi ñu ne la jëni dëkk la fa garaboo, maanaam dëkk boo dem seeni jën mooy garab ya fa sax. Te Sénégal contraire bi moo fi am. Ñun li nga xam ne tey aluminium bi ngi ñëw yëpp dañ koy importer ak yeneen ak yeneen verre yoo xam ne te pourtant no am noonu la ñu amee sable sulfureuse ak yooyu, boo sable boo xam ne tey mën nga ko togg defar ko ba nga xam ne day mën a jur ay verre, ay verre marbre noonu nga ko amee ak leneen ak leneen. Lan moo tax Sénégal waxuñu ne jëni dëkk la fa garaboo, li garaboo Sénégal loolu la ñu war a mën a xoolaat. Afrique jën ay jënam, maanaam ay potoom mooy li fi garaboo.
D'accord, loolu am na solo. Donc je crois que épuisé nañu point yëpp, amoon nañu plaisir dalal leen. Donc di rappeler encore une fois, gis naa ñu gars yi nekk ci direct bi di naan waroo war débat bi ni mu demee nii ak nii, parce que aussi il faut savoir que ñun on est là, nekk luñ fi ma Samba, nekk luñ fi ma Demba, et que képp ku am parti politique dañ lay jox temps d'antenne, des personnes ressources, comprendre ngeen. Donc l'invitation de Malal, on l'a fait tardivement parce que ki waroon ñëw dafa décliner, te ñun aussi direction bi ñooy xool selon nos moyens ñu andi débat.
Mais boo invité nit da nga ko war a wax diw la, diw ngay invité. Man amoo problème ku mu mën a doon ñëw de. Mais faut ma le dire.
Mais yow Malal da ngay ruubee, bàyyi li ngay def.
Man aw ma problème boobu de, ñàkk maa wax rek, ñàkk maa yëgal.
Bëgg dem dama wàcc seen benn cadre bu Pastef.
ñàkk maa yëgal.
Te pourtant moom mi man lu tax waxuma sax ne day ñëw, parce que dafa tardivement la doon ñëw.
D'accord, non, aw ma ci problème, aw ma ci problème mu ñëw wala keneen ñëw.
Non, am nga ci problème parce que wax nga ko.
Yow laa waxal. Non, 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 non.
Malal, s'il vous plaît,
xam nga nag yow amoo xam-xamu ràññee.
Soo demee Soo demee laajal sa waa parti kan mooy Malal. Soo fi toogee di ma saaga naan kii xamuñu ko, waruma débat ak moom, man maa war a man maa tànn.
Non, non, Kan moo la saaga? Kan moo la saaga?
Tu vois,
Kan moo la saaga?
Mais na ma ko wax.
Man 2008 laa bàyyi saaga.
Li ma wax na la ko wax.
Su ma la bëggoon a saaga, am naa fitu wax la lu raw saaga.
Amoo fit bi, amoo fit bi.
Waa d'accord.
Non, du ma la saaga parce que bàyyi naa.
Amoo fit bi, da ngay amul fit rek, amoo fit.
Xanaa neewoo saaga naa la.
Soo demee Pastef.
Xanaa neewoo saaga naa la.
Li ma wax doo ko wax sa morom, doo ko wax sa papa, doo ko wax sa mbokk.
Non, lu tax ma koy wax?
Mais
te yow ngay mbaam mu taxaw sama wet.
Voilà, et saaga la.
S'il
Doo xool sa papa daan ko sa daan ko mbaam.
Sama papa di Waaw.
Doo xool sa yaay doo ko mbaam.
Léegi yow lu naqari na la.
Keneen koo ko wax parce que dara naqariwuma, man maa ñëw dans un débat politique.
Lu naqari na la. Kon xam nga ne kon dara Yow dama yaakaar
Man dama ñëw débat politique pare pour dégg lépp.
Jëfi mbaam ku ko def ma mbaam mbaam la sa Yow Kan moo am argument man?
D'accord naa parce que amoo argument. Lii ngeen def chaque jour. Dara dérange wu ma ci, dara dérange
Man maa am argument.
Ça
Dara dérange Boo demee Boo demee sa Pastef nga laaj seen nga leen kan mooy Malal, ñu waxal ko Malal.
Gën a ëpp xam-xam. Dàq laa débat. Te boo nee runkum ak man, liy tooy ci yow lay jóge. Ban mooy kan mooy nangam? Yow sa wolof ngay waxal di yow.
Ça c'est bon, ça du daaneel
Yow sax boo toppee xoolal.
Man dama bëgg a terminer.
Xoolal, xoolal.
Dama lay bàyyi ngeen.
Tapé.
Voilà, dama bëgg a terminer.
Tapé Damaa bëgg nga tapé Malal.
Bon, Ma ni, dama bëgg a terminer.
ak nga tapé saa ba xam moteur de recherche bi kan lay njëkk a génne. Yow yow Google xamu la.
Dama bëgg a- fi may terminer, D'accord naa, man kenn xamuma.
YouTube xamu la. Nga naan ma nangam. Foo
Kenn xamuma.
D'accord.
Kenn xamuma, mais li ma mën a wax daal mooy rupture bi ñu waxoon.
Yow may ma-
Gars yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Rupture.
Internet bi lay gis naa seen commentaire.
Mais doo may ma tàggoo.
Yi dinaa ñëw si yoon léegi. Ma la tàggoowal ba beneen yoon.
Li may tàggoowaat, maa ngi ndokkee waat Sénégal yëpp, di baalu ñëpp.
Non, non, émission bi jeex na, danaa ko topp pour mu xam ne su ma bëggoon koo ruubee maa ko dàq ruubee.
Di baalu ñëpp.
Yow Google xamu la.
Yow am nga chance toog ak man, jàng ci.
YouTube xamu la. Leneen ak leneen, waaye kan mooy jànge? Yow la ngay wax dara.
Demal Google, Xoolal, xoolal.
Yow lu ajam ngooñ da nga ko fee wax.
Xoolal.
Bala may dee nag mu naan xam-xam nee na jàngul. Yow jàng daal. Français nga jàpp ne ku ko jàngul jàngul.
Man jànguma école, man j'ai pas fait l'école.
Yow waaw, ba pare yow ngay wax ku jàngul.
Xamoo ma, xamoo ma. Soo demee laaj seen cadre yi kan mooy Malal, dama leen fët chaque jour.
Waaw, yow man dama Pastef, Pastef sens bi mu am.
Chaque jour ma fët sa gars yi ci plateau yi, chaque jour. Chaque jour ma fët sa gars yi, yow xamoo ma, dama nga laajte ma.
Tey de jël tey de faussé woo tey.
Non, man mais man.
Tey moom yaa weeru.
Man saaga waxuma lu ñaaw. Amul benn pression.
Yow xanaa nee woo ñemewu ma laa saaga.
Yow parce que boo amul argument doo saaga.
Xanaa ñemewu ma laa saaga. Kon ñeme naa laa saaga.
Saaga yow nee nga ma mbaam.
Waaw, yow pourtant sànq da ngay ñemewu ma laa saaga.
Nee nga ma Aw ma du ma wax sa baat yu ñaawee parce que amoo argument.
Eh Malal, si
Dama ne
argument.
Attention, xoolal.
Man suñu booy waa parti.
Ma ne cin gat
Man damay bëgg di toog ak xale yu mel ni yow pour jàngal leen. Te xam naa su ko xam nga ñu jëlee.
Si preneur.
Maa ngi leen di sant di la gërëm, maa ngi leen ndokkeel bu baax ci tabaski bi, di ñaan Yàlla def nañu sutura, di jox rendez-vous gars yi bientôt incha Allah. Déglu le président Ousmane Sonko bu Pastef, comme jox na gars yi rendez-vous après tabaski. Ñu ngi koy xaar di ko déglu.
Gars yi nee nañ tey lañ la mas a gis de. Internet yi nee nañ tey lañ la mas a gis de, mais jaajëf nag.
Mais ça xam nga wuy ma, xam nga affaire bi dañ ni lii lañ si jublu woon quoi. Sénégal ñun ñëpp famille lañ. Donc Malal, cette fois-ci tëj nga wala tëjoo?
Tëj naa beneen yoon.
Waaw, laal la de moo lal dil bi. Dégg nga gars yi nee nañ laal moo lal dil bi.
Non mais
Mais mënoon nga maa wax man boo waxee.
Mais débat da nga lay gagné. Yow yaay kat ba duñ la gagné. Boo demee débat bi fële dara newu ci.
Boo demee débat ñu fët la, dara newuñ day tax nga jàng xam.
Ni may fëte neex na ma.
Sa tàggoowal Xool instant internet yëpp kontaan nañ.
Ni may fëtee.
Sa tàggoowal ba beneen yoon.
Non, man du ma tàggoo, kii jaral ma tàggoo.
Non mais doon nuy internet yi ñu
Waaw, yow ñoo ñii maa ngi ñoo ma far man internet yi. Ñoom laa fi nekkal. Dama bëggoon gars yi xam ne rek tey moom, Sonko li tax ñëwut, génnewul ñëw tabaski.
Yaa koy toppandoo.
Man toppandoo.
Nee nañ Foree naa ci wéewu béy ni Sonko ngay toppandoo.
Sonko bi may.
Moom léegi Omar Sow lay toppandoo moom.
Omar Sow ba.
Yow.
Ak Dégg naa Sonko Omar Sow la ragal.
Loolu dégg naa Ah, loolu man waxuma ko de, internet yi dinañ la tontu si loolu.
Non, Sonko Sonko wax dëgg Yàlla toppandoo ko du gàcce, waaye nag moom moo ma toppandoo ndax dat yaa ngi fi, dat yaa ngi fi ca Ndar ga daal.
Alors ça, merci beaucoup.
Xam naa ne ci kaso bi la ko fekk te fekk na ma may ma def port vestimentaire bi.
Mais Lala doo may benn affaire.
D'accord. Alors
Dañ ma tudd ci oto yi. Ah Lala, man bañ ma ba ma génnee présidence, dama delloo sama passeport, delloo sama badge, delloo sama lépp. Kenn dama benn soir ma wane ma dafa mel liste lañu.
Kuy delloo bat si te kenn xamu la. War ngaa xoolaat sa bopp.
Man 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 téewuma oto état, téewuma badge état, sama passeport
Waaye da ngaa bëgg ñu da ngaa bëgg a siiw rek.
Deful décret.
Ma ne da ngaa bëgg a siiw.
Delloo téewuma seen dara.
Da ngaa bëgg a siiw rek, kenn giiju la dara.
Teer laay jël.
Merci beaucoup Issa, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, amoon nañu plaisir u dalal leen.
Ma ne da ngaa bëgg a Eh sëñ bi, maa ngi jéggalu Facebook nag, Messenger maa ngi tuub gars yi. Si pas trop très Messenger. Dama koy fàtte quoi. Mais dinaay dem. Man ku ma sama numéro na ko ñëpp jël, 193 18 18.
Waaw.
Ku ma ci woo damay jël. Amut ku may woo amut ku may woo te du ma jël.
Non, yow da nga accessible, Man démb Je crois que démb
Maanaam Facebook.
Mais amul responsabilité.
laa la woo. Démb laa la woo, après nga ñëw ci
Mais c'est normal, amul responsabilité.
Voilà, aw ma problème yooyu quoi.
Mais c'est normal.
Xam nga, mais Messenger yenn saa yi da ngay gis gars yi dañ lay bind. Non, yaa ma waxoon ma tàggatoo ak internet yi, yow man tàggatoo Da nga may ma tàgg ma ne
Tàggatoo ba léegi.
Tàggatoo.
Man ku ma bëgg a joindre ci.
Ku la bëgg a joindre.
Waaw, ku ma bëgg a jot ci Messenger.
Kii daa bëgg a
Facebook yombut parce que parfois du ma koy faral di seetaan lu du ma koy topp lu bari. Messenger dafay compliqué quoi ak yenn groupe yeeg yooyu. Mais sama numéro mooy li ma joxee léegi, 193.
78.
Waaw.
Wala 77, waaw.
177. Su la nit joxut indicatif bi rek, xamal ne 77 la la wax.
Waaw.
Waaw, 193 18 ñaari yoon.
Très bien.
193.
193 18 ñaari yoon.
Ku ma ci woo, soo ma bàyyilee message dinaa la topp. Boo ma saaga ma wax la luy bon sa xol, mais du ma la saaga. 2008 laa bàyyi saaga.
D'accord.
Xaste nag danaa ko def nag moom, ku ko mérité ma jox la. Amul ku dee wala ku deewut naka ci yem.
D'accord, mais ça quand même.
Ki may woo nii nag Non, honoré dafa weesu nga ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, nga tudd lu baax lu mu def.
Il faut honorer aux morts quand même.
Ne jël na cëram. Non, du loolu, man la sama sama biir nangam la.
Tàggoon nañ ba pare,
Man dama ne la Firawna ñu ngi koy tudd ci biir alxuraan. Saa yoo jàngee alxuraan teg ko Abu Lahab, saa yoo jàngee dañ koy sax jullee timis, bari na ñu ko yàpp.